Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag damay wax ak sama mbokk yi nga xamante ne rek ñoom ñoo yore micro di ci wax, ñi nga xamante ne dañuy def interview ak ñi nga xamante ne ay animateur lañu ak sax même woykat yi. Nee naa la micro dafa nekk loo xamante ne ni mun na la yóbbu fu nekk ci àddina, daal di lay may lu nekk ci àddina. Moo tax boo ko yoree rek da nga ko war a respecté. Micro, am na ñoo xam ne dañ koy téye sax di def nii ak di ko balancer ak di def nii, waaye nee naa la métier bi ngay liggéey mu di la jëriñ, da nga koy respecté. Boo téyee micro, nga téye ko nii, respect ak réciproque, nga daal di koy téye bu baax, ndax nee naa la lu nekk, lépp looy liggéeyee ci àddina rek, da nga ko war a jox àqam ak yelleefam. Tey nag may wax ci micro. Nee naa la micro, booy woy moom ngay yore, waaye booy def interview moom ngay yore, waaye booy lépp looy munti def ci àddina ci affaire art, micro ngay yore. Kon nañ dama ne sama gars yi nañu jéem a respecté micro. Tey ci micro laay wax, parce que am na ñoo xamante ne dañuy yore micro, nga jox leen émission pour ñu def ko, waaye du ñu jox àq ak gedd bi ñu war a jox micro ci téye ko ni ñu ko war a téyee, wax ci respect et réciproque. Nee naa la nit nag matul, àddina ku nekk da ngay juum, waaye boo juumee ba jéggalu ba ñu baal la rek, bu ci delluwaat. Comme par exemple ñi nga xamante ne dañuy def ay interview di poser ay questions yu vulgaire, di wax ay wax yoo xamante ne tegginewul. Nee naa la ba ci man mii sax maa ngi ciy waxaale sama bopp, ndax yenn saa yi nga wax ay wax.